Aleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ci turam ak ci santam, di sant ñëpp ci seen teewaay, ndax temps cher na cher goo xam ne lu si waay cekkati jox la ko waroon koo sant. Moo tax Américains yi di wax ne time is money. Ñi toog fii ñëpp, ku nekk bu nekkoon ca la mu war a nekk, wala fa maanaam bu nekkoon si yittee, mën na si gagné lu bare bare, waaye ñu bàyyi ko ñëw fii. Wax ji nag dama koy tàmbalee ca la Aboubacar Sadiq daan wax. Saa bu ko nit taggaan, dafay wax ne: "Allahumma laa tuwaqisni bima yaquluun, waxfir li ma la yaalamuun, waj'alni xayran mimma yazunuun." Danaan Yàlla, yi nit ñi di wax ci man te du dëgg, xam ne yow boo toogee intérieurement da ngay xam ne li ñuy wax ci yow, maanaam seen njorto la ñuy wax. Abubakar ne: "Yàlla, loolu maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko." Après mu teg si ne li nga xam ne ñoom xamuñu ko, Yàlla na ma ko baal te nga defal ma lu ëpp seen njorto, maanaam li ñu yaakaar si man, lu ko ëpp nga defal ma ko. La Abubakar Sadiq ñaan boobu la taxawoon: "Allahumma laa tuwaaxisni bima yaquluun, waxfir li ma laa yaalamuun, waj'al li xayran mimma yazunuun." Mbooloo mi nag, li ko waral kooku daanaka duñ si jaaraat, ndax buñ si jaaree dafay nekk xissa mukarrara. Wala sëñ Cheikh daan wax ne gàmmu léegi moom xissa mukarrara lay nekk, da nga waxoon daaw moom ngay ñëw nga waxaat ko ren, kon jaruñu si jaaraat, waaye dana am ay quelque part yuñ si tudd. Ñi wax nañ lu tax a jóg mbooloo mi mooy jàng, jàngale ak jokk bokk, waaye ñu waxaat que ne dajale ay taalibe taxul ñu fee ñëw, ndax ñi toog fii ñëpp ku nekk sëriñu daara nga yoru say taalibe. Kon ñëwuñu fii pour que wut ay taalibe. Man sama maam jur sama baay, saa bu taalibe ñëwaat na ko jox ma wirda, moo ne ko jàng moo ma boole yow, bu ma la jàngalee nga dem fa nga boyee ko woon ñu jox la foofu wirda. Kon ñëwuñu fi pour ay taalibe, loolu damaa bëgg mu leer, mu leer. Ay am di jàmm, ay wëllëre, ay doomi ndey ñoo fi dajee. Ku nekk da nga am sa sëriñ, bàyyi ko fi ñëw. Ñu sol benn mbubb te muy mbubb al islam. Cheikh Omar Niane mu ngi nële, Cheikh al Islam moom mooy sëriñam, du ko weccoo ak dara. Seyda Bintu Thiam mu ngi nii, Cheikh Sëriñ Mouhamadul Moustapha mooy sëriñam, du ko weccoo ak dara. Sëñ Maodo Malick Sow mu ngi nii, bu foo ko gis mu ngi ànd ak Cherif, du ko weccoo ak dara. Ku nekk sa sëriñ nga am. Kon ñëwuñu fi pour dajale ay taalibe, loolu damaa bëgg mu leer. Xam-xam moo ñu boole, diina moom moo ñu boole, tariixa sax boole wuñu. Ndax damay faral di def conférence gàmmu jaamal, saa bu gàmmu gi jëwee si, sëriñ bi daf may woo mu ñëw, mu ne ma: "Sa baay sëñ Mamadul Moxtaar nee na naa la wax ne gàmmu gi bu ci mos a waxtaanee mbirum tariixa." Kon fii duñ fi waxtaanee tariixa. Bañ naa ko ba dërsu ba ma yore sax duñ si jàngale tariixa. Ñun suñu darsu, téere bi jàngale tariixa, soo ko bëggee jàng dañ la koy bokkal, mais duñ la ko jàngal si jataay bi. Loolu mooy système mu jaamal. Mën nga fa jàngee ba jógee fa te doo xam sax sëriñ bi la doon jàngal lan la. Kon ñëwuñ fi pour wut ay taalibe. Makaan bi nag sax ñu tànn ko mooy dañuy gis ne moo gën accessible, parce que ci digg dëkk bi la nekk, ñëpp xam nañ ko, am na jàkka, am na añukaay. Ci loolu ci lay jaaree sax di sant suñu mbokk mi Tata Khoudia Diop, moom itam li jug njaaga moom mooy njaaga. Xam naa imam Habib sax wax na ne les jeunes talibé Cheikh, wax na ko moom mii, fa laa xamante ak moom. Après mu dugal ma ci beneen groupe. Loolu moo waral tey lépp lu fi nit lekk, moom mi moo ko togg gratuitement, kenn joxu ko benn dërëm. Moom Tata Khoudia mii moo waxoon ne dañuy invité këram. Après ñu dem waxtaan bu yàgg, Ma ne ko ñun de suñu programme, yaakaar naa li ñuy gën a noppal mooy ñu defee ko institut, ndax foofu am na lépp. Ginnaaw gi ci la nangu. Kon lépp luñ fi añee tey rek, moom mii moom moo ko def. Def ko nag li wajhillahi taala. Ñëw na ànd ak délégation moom Seyda Binta ak Omar Niang. Kon moom ñu ngi koy sant di ko gërëm. Waaye sëñ Modou Cissé mii moom faaw ñu jagleel ko ak cant, moom faaw ñu jagleel ko ak cant. Ku ñàkk jot la, ku xat la, waaye yitte darsu yi xamul ñàkk ak jotam, xamul xatam. Kon moom faaw ñu jagleel ko ak cant ak ngërëm. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, waaye di ko ñaanal. Imam Abdourahmane nag wax na ko, ñun jàng ak jàngale moo ñu tax a jóg. Ndax soo xoolee actuellement jamono bi foofu la toll, dirasa an bu'd, maanaam étude à distance, foofu la àdduna bi toll. Soo xoolee classe bi fii devant classe bi sax, ngeen baal ma, dama di jàngale kat moo tax. Soo xoolee salle bi, ñi fi nekk ñëpp, bu fekkee am na ay étudiants, bu fekkee 100 étudiants lañ, 80 yëpp def nañ étude à distance. Parce que jamono bi foofu la toll, amatuñu jot di boolante ut xaalis, ut xam-xam, ut barke, ut ngërëm. Waaye sa temps bi mën nga ko def de telle sorte que da nga ne heure bii damay ut xaalis, heure bii damay jàng, heure bii damay def nang, heure bii damay def nang. Soo xoolee université yu mag yëpp am nañ étude à distance. Man def naa étude à distance, ñu bëri def nañ ko. Donc loolu moo lay may expérience ba di nga mën a toog fa nga toog di attirer nit ñi benn par benn, dañ attirer benn par benn, ba ku si wàcc guddi bala ngay tëdd si kaw lal da nga wax ne xaaral ma ubbi groupe bi xool donc tey lan lañ jàngale. Te yaakaar naa kenn du ko ubbi ba fekk si loo xam ne da nga naan cam wala boog gisaguma ko, parce que ci yi ñu ko tënk moo tax ay kilifa yu mag ñoo fi nekk, ñoo xamante ni ay sëriñu daara yu mag ak ñoo xam ne ay haut gradé lañ, comme ni ma koy waxee, su dee ci wàllu àdduna, kilifa yu mag yoo xam ne du mos a dégg seen tur ñuy wax. Moo tax soo xoolee Pape Niang sama cambal cambal ji de, xam nga dama ko bàyyi, te ma daan def yëpp bàyyi naa ko. Def yëpp waaw, léegi damaa nite, ndax dafa am ay ñu mag ñoo xam ne ñii bu dee ci wàllu àdduna la leen si Yàlla jox ëpp na, ñii bu dee ci wàllu xam-xam la leen si Yàlla jox ëpp na. Bu ko defee ne ñooñu doo nekk seen kanam ba pare di tëb daal. Kon loolu moo waral lii, loolu kese la, du leneen. Nekkul dañuy ñëw fii pour dajale ay taalibe, déedéet, waaye ay mbokk yu ànd bëggante ci Yàlla ñëw daje fii. Te Yonent bi wax ne ay jullit suñu dajee saafuwante duñu tàqalikoo mukk lu dul Yàlla jéggal leen. Moo tax ñu tànn place bii. Yàlla def na kilifa place bi di sama papa ju baax, moo tax mu yombalal ñu ko. Soxnaam di sama tante Ami Ñang, mu ngi ne ma jàkkaarloog moom, ànd ak waa kër gi yëpp ñëw. Soxna si directeur général place bii la. Saa bu ñu ko soxlaa rek mu yombalal ñu ko, même suba bu ñu ko bëggoon mu jox ñu ko, ginnaaw suba, ginnaawaat suba suñ ko bëggoon mu jox ñu ko. Dafa tukki nag moom tax nekk fi, mais temps bi mu ngi nii moo fi teewal temps bi. Kon nga jot li ñu nuyoo bi ci Pape Thioro, ñu koy ñaanal mu ñibbisi ak jàmm incha allah. Leen sant bu baax a baax.